Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, mustami'una alkiram, samahat shuyukh, maali ulama, ashaba saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla, yal noonu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellusiwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Da ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñu dollee sant sunu Borom subhaanahu wa taala ci li mu nu may te mënuñu koo may sunu bopp, mooy dund ba fekkee ay bés. Dogalu Borom bi la. Ki yore yooyu yëpp nag di ko wulbati mooy sunu Borom subhaanahu wa taala. Mooy maye, mooy xañe. Kon comme may nanu, nu sant ko bu baax ci li mu nu may, kañ ko, naw ko, ñaanat mu mayaat nu. Yàlla nu dundaat ba ay bés yële ñëw fekkaat nu fi te nu weesu ko. Lépp di jàmm te muy lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Loolu ci mooy Yàlla, Yàlla nu ko jéggal. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ahmed, jërëjëf, macha Allah. Bi ñuy tàqalikoog yéen, ñu ngi leen doon wax kéemtaani sang bi alayhi salaatu wassalaam. Massa lisaani bihil atashaanu naala rewan wan zaaha bardun wa xar an alihimi. Asan ak Useynu dañu musa mar ba xundooñ, mar wu méttee méttee métti métti. Kon maa ngi leen wax bi ñuy tàqalikoo àjjuma jee, di la wax ne dëkk yu mag yi lislaam fondement de, problème mu ndox yàgg na faa posé. Waaye nag bu ñu muñee rek lépp dana jeex, ndax fa inna ma'al usri yusran rek a cay tegu. Waaye Asan Useynu mar wu nu maroon ca Madina googa day, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xëcc seen làmmiñ ñi rek, mel na lu ko xaw a macc, mar ko noonu. Ñoom ñëpp ci lañu amee nag ak suur wala ak mandi ba soxlaatuñu ndox. Wan zaaha bardun, Yàlla soril nag Seydina Ali mi seen baay itam, Yàlla dàqaloon na ko ab sedd, wa xarin ak tàngaay, an alihim seen alima. Ali dafa daan jàmbat sedd rek, waaye ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanalee, bu jamonoy sedd ñëwee day tàng, bu jamonoy tàngaay ñëwee mu sedd, nga xamante ni moom du yëg tàngaay, du yëg seddaay. Loolu Yàlla defaloon na ko Seydina Ali ci ñaan gu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanoon. Mu ni wa innama rudaa'ul badri Fatimatin. Seydi Hadj Malick nee na sunu al badr li mu na ma ci ba ay Fatima. Fatimatu day way nàmpaale ndoo yim doon nàmpandool. Aw mar sonaloon na leen lool ak meew mu ñu war a naa nàmp ci ñi leen doon nàmpal. Waaye agnaw lahum, mandi nañu ñoom ñëpp, ñëpp, ñëpp bi taflatin, ci benn tëfli woo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëfli woon na leen ko anil xusami, ba ñu am ci soow loo xamante ni kawe na woon na njort. Kon xale yi dañ doon jooy ngir xiif ak mar, ndax ñi leen doon nàmpal seen ween yi dañu sooŋoon. Waaye sang bi alayhi salaatu wasalaam tëfli gi mu leen tëfli woon, ñoom ñëpp tax nañu mandi woon akum meew. Mu ne wa zaaka yawmu ashura yaa lahumu bi taflatin xaladat wala xalatin suddat bi yawmihimi. Mu ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bisu koor, bisu ashura, waaw, bisu ashura laa bëgg a wax. Mu ne bisu ashura moom yaa lahum woonaa seen bis bu tedd boobe ñu amoon ñoom, bi taflatin, ci benn tëflit. Ndax bis la boo xamante ni xale yi dañoo ñëw ñu rangale leen ñoom ñëpp, Biñ leen rangalee, mu ni leen bu leen leen nàmpal te ngoon jotul. Benn tëfli rek la leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëfli, ñoom ñëpp ñu suur bi yow mihim ci seen bis boobu. Kon sang bi ba tey yaa ngi may wax ay kéemtaanam. Nee na wa min anamilihi nab'ul miyahi wa qul fi kaffihi shaba'al alaafu min tu'ami. Rukubu fahlin arudin qati'an turaqan min mu'jizati nabiyyin xiiratil umami. Mu ni wa min anamili nab'ul miyaahi, da nga naan nab'ul miyaahu min anamilihi. Nee na ballug ndox ci ay baaraamam yi mel ni robinet. Nee na xul neel fi kaffihi yàgg na, maanaam daana, maanaam doon na génn ci baaraam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yor ndox su tuuti mu samp ci baaraamam rek mu mel ni robinet di génn. Wala ñu romb siyaan wala benn déeg foo xamante ne ndox su tuutee fa nekk, màndiwul kenn, sang bi teg ca loxoom rek muy nekk mel ni ay robinet di xëba bi di bëx bëxi, nit ñi naan ba màndi, ñiy fóot root duy seeni mbuus. Mu ni xul waxal na ne fii kaffihi ci ténqul yonent bi sallallahu alayhi wasallam shabia al alaafu min tuamin, mus naa maanaam ténqam lu ténqam boobee mus na caa ngëb ngëbu tàndarma wala ngëbu dugub wala ngëbu ñam, ngëb ko rek nit ñi da ca lekk, shabia ba suur ca alaafun min tuami, ay junni junni nit. Ngëbu tàndarma mu ngëb rek jox ko kenn ni ko séddaleel mbooloo mi, muy séddale rek mu taa jeex. Wala mu daan lal benn mbalaanam rek sotti ci tàndarma de ni aca ñu leen ñu añ, mbooloo mépp ñëw ku ne lekk bu suur naan ndox te du xaaj. Ashrafil xalq sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne rukubu fahlin arudin, gëléem goo xamante ne ni kenn tàggatu ko, dafa njaay àllu, nga xam ne gëléem gi dafa alde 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 ba tax génn, nga xam ne ku ko séen da ngay jàdd bala mu lay dàq ji, kenn du ko mën a jàpp. Fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am soxla, génn rek yem ci giléem gi, daal di koy woone ko giléem kaay, giléem gi ñëw rek yës, sang bi daal di war ci kawam, daal di dem doxi soxlaam. Nee na min mu'jizaati nabiyyin, loolu ci kéemtaan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xiiratul amami, kay nga xam ne mooy tànneefu askan wi. Niki noonu ata Qataadata urjunan yudii'u lahu fi baytihi daariba sheytaani za hanamin. Ata Qataadata.